Cheikh Ibrahima Keita, sëtu Soundiata Keita la Ninki Nankade Soundiata Keita, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii sa kër ci Liberté 6. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, le roi du Mandeng, le roi d'Afrique, mi nga xamante ne ni deretam mooy daw ci suñu yaram, may sëtam di xalifaam ci jamono. Yàlla def ma ko. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yenente bi, di gërëm gox gi ma dëkk di Liberté 6, di ñaanal waa Liberté 6 yëpp ak li ko wër, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal njiitu réew mi, yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Di ñaanal góor, jigéen, mag, ndaw ak jinne yeeg, parce que Sénégal du nit rek a fi dëkk, jinne yeeg ñëpp, képp kuy dund ci Sénégal, yàlla na la Yàlla defaral jàmm ci barke Soundiata.
Cheikh Ibrahima Keita, lu tax heure boo waxee rek nga ne yaay sëtu Soundiata Keita? Ah, lu tax loolu?
Waaw, parce que day baax nga wax la nga doon. Man fajkat laa. Gannaaw loolu dafa am li ma Yàlla cërale, mooy may xalifa sa Soundiata Keita, may xalifaam, xalifa Soundiata Keita fil ardi, ci kaw suuf. Kooku day baax ma biral ko, parce que Soundiata dafa yaatu ginnaaw, Soundiata dafa boot ñu bari. Kon man bu ma Yàlla defee ca bopp ba, day baax ma wax ko pour ñi xamul woon ñu xam kay Soundiata. Man toogaluma fi suma bopp, Soundiata Keita laa fi toogal. Boo gisee lépp lu may wax, wax Soundiata, ci barke Soundiata, ci darajay Soundiata, parce que dafa am lu Soundiata def ci man, dénk ma yatam ba mu jógee woon ca 1200. Moo tax lépp lu may wax, wax Soundiata, ndax sama maam la. Ah, ñi fi bàkkoo seen maam, man it ma bàkkoo sama maam, ndax Soundiata yemul Sénégal wala Afrique, international la, ndax tubaab yee ñu ko jàngal te si ñun la bokk. Tubaab yi ñoo ñu jàngal kan mooy suñu maam. Te Soundiata, maanaam ñun suñu buur yi fii, ñun ñoo leen di woy, ñun ci suñu bopp, ñun ci suñu biir buur day am géwélam. Mais Soundiata, tubaab yi ci boppam ñoo ko njëkk a woy, jàngal ñu kan mooy Soundiata Keita, le roi du Mandeng. Kon kooku day baax ma toog di biral ay mbiram. Waaw, ba tax na sax laataa ñoo dugg ci émission bi, dafa am rek li may lancer appel. Dafa am suma wëllëre bi fi ñëwoon, gis ngeen ko ci sama émission yee jàll, muy Abdoul Aziz Niang, jóge ca Rosso Sénégal, bindoon ci suma maam Soundiata Keita livre, wër ma xool kan mooy toog ci xalifa Soundiata Keita pour mu indil ko ko. Ñu yebal ko ci xalifaam bi muy man, mu ñëw jébbal ma livre bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba ma jotee livre bi, mool naa ko, def nañ ko 200 exemplaires, 200 livres. Incha Allahu taala suba dina génn ci kàttanu Yàlla. Waaw, suba la war a génn. Kooku dama leen ci woo, yéen waa Info Réew mi, woo ci ñeneen ak ñeneen. Dinañ ci def point de presse, dinañ ci def ay émission, parce que Soundiata maanaam c'est le roi d'Afrique. Du li ñuy nëbb, dañ koy biral aj ko ca kaw. Waaw, loolu dama ko lancé noonu rek, te dinañ ci gën a yaatal incha Allah.
Macha Allah. Cheikh Ibrahima, bëgg naa tey ñu waxtaan ci wàllum rab. Mu nekk loo xam ne si lu sonal nit ñi la. Nekk loo xam ne si chaque jour muy indi ay gàllankoor ci yarami doomu aadama yi ak ci wér-gu-yaramu nit ñi. Bëggoon naa dëgg-dëgg rab, lan mooy rab ak ndaka lay dugge nit ki?
Laaj nga ma loo xamante ne ni daanaka moom laa maîtriser, muy wàllu jinne, wàllu rab. Jinne mooy rab, rab mooy jinne. Jinne dafa am doole, doole gi nekk ci moom Yàlla rek xam. Jinne nekk na mbindeefu Yàlla boo xamante ne ni maanaam nit toll ko fenn ci kàttanu doole, ci wàllu doole. Mais nag ñun Yàlla daf ñoo jox ci ñoom ay taalibe yoo xamante ne ni dañuy daw ci suñu ginnaaw. Jinne dina dugg ku góor, dina dugg ku jigéen, mooy rab. Olof moo ne rab, arab ne jinne, tubaab bi ne monstre, wala ay xeet yooyu yëpp xeetu jinne la. Dina tardeel doomu aadama, dina la kale. Buy dugg jigéen dana la duggee ci ñetti bërëb yi: sa bopp, sa jumbax wala sa suuf, sa xar-xaru tànk yi. Dana fa jaar dugg la. Bu fa jaaree dugg la, dana la indil problème. Problème bi muy njëkk a def mooy da lay tëj kàpp, bloqué la, tëj say mbir, doo amati dara. Benn, da ngay naqari deret. Ñaar, doo neex deret. Ñett, doo bëgg di toog fu ay nit nekk. Ñeent, lépp loo yaakaaroon ci am-am Day dox sa diggante ak loolu. Bu doon 100% nga waroon jot tey jii, 3% ngay am. Loolu mooy rab. Laaj nga ma lu garaaw te ma maîtriser ko. Bu dee ku góor ki bu duggee ci yow, da lay xiirtal ci fo. Di nga dem ba am bor, maanaam ba am soxna, mais da ngay mëj a bàyyi sa soxna sax dem di wuti caaxaan, moo lay gënal seeg sa soxna.
Kon rab bu la duggee na waral ngay jaalo.
Bu baax a baax nag, bu baax a baax a baax, surtout góor ñi, da lay gën a xiirtal ci njaaloo wala ngay fowee sa bopp. Aha, da lay xiirtal ci loolu. Bu dee ku góor gi la dugg, dana def dërëm boo am balaa ngaa am jàmm na jeex, sa loxo day bënn. Boo yoroon million du def ci yow 3 fan. Billaahi wallaahi, li may wax nii nit ñi xam nañ ko. Waaw, da lay géntuloo ngay sëy. Am na ñoo xamante ne ni dañuy, maanaam da leen di géntuloo ñuy sëy, ñuy forcer di bañ a sëy ak moom. Day am ku gént luy sëy ak yow, mën na jël sa mag wala sa kilifa wala koo bokkal di la géntuloo ngay sëy. Loolu mbiru rab la. Waaw, tëj sa wërsëg, bloqué la, de maanaam def sa diggante ak nit ñi du neex. Yooyu yëpp rab day def lu mel noonu. Nañu muslu parce que li muy def ci nit dafa bari, mais dañ ciy wax quelques mbir yoo xamante ne ni pour nit kiy déglu, bu dégloo xam ni kii wax na lii, moo xam ni ndeke loolu maanaam jëfinu rab la. Rab daf
Beneen gàllankoor bi muy def mooy léeg-léeg saa yi da nga gis xale yu jigéen yoo xam ne si bari na ci ñuy daanu ay rab. Boo waxee ñu ne la rab moo leen dugg, jinne moo leen dugg. Ñeneen ñi ci des moom da leen di gàllankoor ba du mën a am borom kër. Da ngay gis ku toog lu mat 40 ans du dégg alxayri. Des fois da ngay gis ñu ne la kii rab a ko jàpp wala dafa am faru rab ba tax ku koy bëgg si mu dàq ko xeer yooyu.
Waaw, jinne dana def lu mel noonu. Dana kale nit ki du am borom kër. Dana dugg ci yow indil la ay mbir yoo xamante ne ni maanaam dalay sànni mbir yoo xamante ni fu mu toog lay toog di la manipuler. Jinne dafa am doole, dafa nekk loo xamante ne ni kale doomu aadama moo ko gënal luy jëmale nit kanam. Dana la kane jëkkër boo, maanaam jëkkër boo am du ngeen yàgg. Bu la meree dëgg day def jëkkër boo am day dee. Aha, da koy rey. Jëkkër boo am da koy rey. Jinne dafa bon. Waaw, bu la meree dëgg la lay def lu mel noonu, wala mu def ëmb boo ëmb, ëmb bi yàqu. Moo tax nañuy muslu. Gis nga jigéen ñi laataa ñoo dugg ci sëy dañuy dem di seetlu.
Waaw, parce que léegi saa da nga gis nit koo xam ne heure bu soxna soxna heure bu ëmbee rek ëmb bi day yàqu, ndeysaan, du mën a fexe ba taw.
Ma ne am na ku fi ñëwoon, aha, am na ku fi ñëwoon nee na 7 mois la avorté.
Yooyu rab da koy def.
7 mois daanaka la mu yor mat na nit, mais ci la avorté. Heure bu amee 7 mois moom ci lay avorté. Def na ko 4 fois. Alhamdulilahi rabbil alamin, fu mu nekk nii macha allah mu ngi ci 8 mois. Ñaanal nañ ko. Kon sant yàlla, loolu dañ ko maîtriser. Man jinne ya ma yor xajuñu ci ay faru rab. Gis nga faru rab, xam nga nan la mel. Gis nga ñun nit ñi, maanaam ñiñ naan playboy, xale yu góor yi di doxaan ak kilifa yi, noonu lañ mel. Man jinne yi ma yor ay kilifa lañ, duñu ay playboy, xajuñu ci mbirum rab. Buñ fekkee nag rab jàpp nit ki, day génn ci moom nu mu gën a gaawee. Ñun yooyu la ñu yor. Man Cheikh Ibrahima Keita, jinne ya ma yor ay kilifa lañ ci biir jinne yi. Kay
Bu fekkee ñi nga xam ne da leen di dugg, wax naa ko léegi, ba nga xam ne dañuy da leen faral di dikkal ay jël, bu leen dikkalee duutu ñu xam fu nekk, daanu nelaw xaw a say foofu, xeet yooyu. Yooyu bu duggee nit ki nan moo ci gën a gaaw, ndax lu naqaree faj la kuy daanu ay rab nii.
dalay sànni loo xamante ne ni day nekk virus boo xamante ne ni day am doole. Kooku moo lay fekk nga taxaw mu daanu loola ngay say, sa karaw bopp bi taxaw. Moo am léegi boo daanoo foo xamante ni kekk la, sa bopp toj wala sa bët toj wala sa bëñ fell. Jinne day def lu mel noonu. Moo tax nañ muslu ci moom. Kuy xeeb jinne ba jinne dugg la, di nga xam ni jinne ëpp doole doomu aadama.
Li nga wax nii sax ndeysaan doguma la, am na ku ma ci xam koo xam ne yaram bi yëpp def ay góom, ay cicatrices, ndax bu ko jël bi dikkalee rek daanaka day faw mu am ci góom wala parce que mu dóor boppam ci dara wala xeet yooyu, des fois mën nañ dem sax ba lakk ci.
Voilà, mu ngi noonu. Ok, waaw, mooy loolu. Kooku daf la mere, kooku jinne bi daf la mere, xabtal la, xiirtal la, ngay dem di dugal sa bopp ci ay taal. Waaw, di nga gis ñu bëri ñoo xamante ne ni dañ naan dañoo xaru xaru, fekk xaruwuñu, dañoo am jinne ju bon ju ne joo xamante ne ni da leen di defloo mbir yu bon yu mel.
Kon mën na la xiir, mën nga am jinne ju bon mu xiirtal la ba nga taal sa bopp wala nga rey sa bopp.
Waaw, da la ma ne da lay xiirtoo nga jël paaka jam sa bopp. Xaru yu bëri yi ngay gis fii nii, c'est pas naturel. Ah, loolu man Cheikh Ibrahima Keita maa la ci mën a wax, ndax la may wax ci jinne mbindeef du ko wax ci àddina laa la wax.
Jinne
Àdduna wërngal këpp la may wax ci jinne kenn du la ko wax, ndax la ma ci xam maanaam dafa jéggi dayoo, ndax ñoom laa yor. Ndax surtout Soundiata Keita bu yor ay jinne, waa kay kooku du ay caaxaan.
léegi dafa am soxna yoo xam ne si des fois da ngay gis ñu ne borom kër bu mu am rek dana ko muur, maanaam jëkkër ju am mu faatu. Loolu yéeme na de.
Waaw, mooy li ma la wax, jinne yee mel noonu. Jinne dana la mere ci ay xeetu mere yoo xamante ne ni du bëgg góor jege la. Góor goo am du ngeen am weer mu faatu.
Da ngay gis ku tenj ñetti góor. Waaw, bu yàggee dañ koy tam. Loolu du mbiru nitu guddi, mbirum rab dana def loolu. Moo tax képp koo xamante ne ni jigéen nga, del bàyyi sa xel di dem di muslu, di seetlu. Bu dee da nga am àndandoo, faj ko laataa ngaa dugg ci sëy, parce que mën na la indil gàcce. Waa kay.
Cheikh Ibrahima, ku ne xam na ne yemoo ci wàllum ñaan wala xeeti rab ak yooyu, mais da nga yënguwaale ci faj loo xam ne si sonal na nit ñi, muy di jëm ci wàllum tension yi. Nit ñi di daanu tension bari na ci xeet yooyu. Mu mel ne tension yi bari na lool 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 ci jamono ji fi mu toll nii.
Waaw, tension nag, attention, ma wax la, tension ñaari façon tension moo am. Tension normale, nit ku ne am na ko. Man sëriñ bii wax, yow journaliste bi, caméraman bi, ñëpp, képp kuy dund am na tension. Médecin bi faj tension ci boppam am na tension. Waaye léegi lii rey nit ñi, ñi naan tension la, du tension, nitu guddi la. Waaw, dem.
Waaw, parce que léegi da ngay faral di gis nit di dem ca wana wa daanu, jóge fa paralysé, ñu ne tension bi la. Xeet
Yooyu li ci gën a bëri mbiru nitu guddi mooy def lu mel noonu. Nañ bàyyi xel ci li may wax. Man neewuma fi lu mooy jàppale jaamu Yàlla yi, xamal ñi xamul woon, muuri li ñu muuroon, wekki li ñu daajoon, di xamal nit ñi luy dëgg. Waaw, tension yi ngay gis fii di rey nit ñi, li ci gën a parce que bu doon tension day reyee rek, kon médecin yëpp dee nañ, kon tension kenn du ko faj. Waaw, léegi koo gis mu dee ñu ne tension la, yooyu yëpp ay mbiru dëmm la. Nañ bàyyi ci nit ñi, nañuy dem di muslu, di ñaan ci total, parce que mbiru nitu guddi day def lu mel noonu. Waaw, day dugg ci yow, maanaam monter sa tension ba nga xamante ne ni dara xaju fa lu mooy dee. Waaw, tension moom kuy dund am na ko. Tension normale dañ koy faj, am na garab yi ñu lay jox da koy normalal, du yegg du wàcc, day normal. Lii di ndoxum siti dama koy faj. Mais nekk na yoo waa kay kon.
Waaw, dinaa ci ñëw sax. Bu fekkee ki nga xam ne loo ci bëggoon a dolli.
Waaw, dama bëgg a xamal nit ñi ni rek feebar yi rey nit ñi yi ci gën a bëri, wallahi bu doon day reyee kon médecin yi duñ faj, parce que ñoom ñooy njëkk a dee. Ndax fii koo gis am na tension, nañ ci bàyyi xel. Ok.
Bu fekkee ci jamono ji ku ne xam ne ñu ngi ci jamonoy sedd, surtout sunu mag ñi ndeysaan, tànk yi metti daf leen di sonal ci jamonoy sedd yi, rhumatisme bi day yëngu. Ndax yor nga fi ay garab yoo xam ne si dana saafara tànk yu metti?
Kooku dama ci yor frotté yoo xamante ne ni c'est grave, sa biir yax yi lay dugg, damp yax yi ba yax yi nooy nepp, dara du la métti. Loolu la olof naan fa yoru sedd. Waaw, dama ci yor ay médicaments yu baax yoo xamante ne ni waa bitim réew dañ ma koy laaj, parce que ñoom foofu seddaay bi daf leen sonal. Même fii mag yi seddaay bi da leen sonal. Dama ci yor ay frotté yoo xamante ne ni maanaam frotté plus la, ndax da lay fajaale aaraale la. Kon yooyu yor naa ci lu dul jeex. Waaw, feebar yi sew sewaan yëpp dañ koy faj. Dafa nekk rek ni xam-xam bi ñu làmboo moo bari ba nga xamante ne ni waaw, des fois dañuy tëb yooyu, mais day baax itam nga laaj ma ko, ma xamal jaamu Yàlla yi ni yooyu dañ ciy yëngu.
Waaw, parce que c'est la première fois ñuy waxtaan ci wàllum faj yi, lu jëm ci wàllum ay tànk yu metteek ay, ndax hémorroïde da nga koy faj? Lu sonal nit ñi.
Hémorroïde ñaar moo ci am, externe ak interne, bu nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Balaa moo nekk ci biti, day nekk ci biir, dem fa ba nëb fa ba màgg fa, doog a génn ci biti. Kooku bu amee nit ki sonn na, dañ koy faj. Gis nga ko sentir tout le temps ngay seere, balaa ngaa dem toilette dana def une semaine wala 2 semaines. Nit normalement chaque jour da nga war a dem toilette deux fois. Nit simple bu feebarul, chaque jour da nga war a dem toilette deux fois. Waaw, bu ëppee trois fois nag baaxul, mais deux fois, trois fois da nga ko war a dem toilette. Booy toog 2 fan 3 fan doo dem, demal seeti sa bopp. Des fois sa ndigg bi, sa wetu ndigg yi di xaw a mel ni luy nagam, ngay dox muy mel ni luy jàpp, loolu hémorroïde la. Kon nañ ci bàyyi xel signe yooyu ma joxe, képp ku mu dal gaawal ñëw faju, ndax hémorroïde dana wàññi ngóora. Hémorroïde dana wàññi ngóora, hémorroïde dana téye kattan, hémorroïde dana tax doo mën a lekk, hémorroïde dana tax loo lekk du gaaw a rees, hémorroïde dana indi mauvaise haleine, nit ki buy wax nga tollu 10 mètres mu lay xeeñ. Hémorroïde dana indi lu mel noonu. Waaw, hémorroïde li mu mën a indi dafa bari. Man nag li ma ciy faj macha allah bari na, dama koy faj ci kàttanu Yàlla, day génn nu mu gën a gaawee. Da nga koy dem toilette, dem ko gannaaw kër. Alhamdulilah.
Traitement lay doon wala da nga koy faj dana yàgg
Waaw, dañ koy faj. Bu fekkee dafa yàgg ci yow, nekk ci biir ba nekk ci biti, kooku dañ lay jox garab bi dans peu de temps, dans peu de temps, du mot une semaine mu denc ci yow.
ba set ci. Wax nga ko léegi muy wul jëm ci wàllum góor tële.
Da nga koy faj wala?
Ah, tële li koy indi dafa bari, dafa bari affaire tële, faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle dafa am, impuissance dafa am, ñàkk a doon góor total dafa am. Bu mu ci mënti doon nag dañ koy seet, parce que la koy def dafa bari, la koy def moom it dafa bari. Waaye bu ñu seetee ba xam ni lii wàllu ngóor a kese la, yor nañ ci garab yoo xamante ne ni patients yi ñoo ko tuddee volcan. Volcan maanaam tàng ak dëgër la def ak wow koŋ. Kooku maanaam jour boobu soxna si day kontaan. Fali laa alhamdu daal liñ ci yor. Waaw, sedd na xolu ñi fiy ñëw. Waaw, baax a baax.
Xam naa feneen muy li ñu jëm ci ñi nga xam ne si waaw, ndoxu siti bi sax dinaa ci ñëw, waaye sama xel dafa fàttu woon muy ñi nga xam ne si dañoo paralysé ndeysaan, mënuñu dara, tëdd fi ñu tëdd.
Ndoxum si teeg yooyu noonu.
Lu ñu def dañ leen koo defal. Ku mel noonu ndax Cheikh Ibrahima mën nga koo faj ba mu delluwaat di jugaat di doxi soxlaam?
Waa kay, damay dellu ci la ma waxoon ci tension ABC yu bari yi. Nañ bàyyi xel, nitu guddi da koy def. Waaw, mbiru seytaane rab da koy def. Waaw, moo tax tout le temps nit boo feebaree na dem ci ñaar yëpp, na dem ci médecin bi, na ñëw ci Cheikh Ibrahima Keita. Mais pas nga tëb rek sukkandiku ci médecin bi, fekk bu dee nitu guddi la wala liggéey la, yooyu yëpp liggéey da koy def. Waaw, dëmm da koy def, mbiru rab da koy def, ABC dañ koy faj, bu dee mbiru tubaab la sax dañ koy faj. Wax kay, waaw, bu dee mbiru nitu guddi la wala liggéey, yooyu yëpp dañ koy faj. Yooyu nekk na loo xamante ne ni moom la ñuy njëkk a mën. Booy jàng xam-xam yooyu, médecine par le plante xaw ma nuñ koy waxee, yooyu ngay njëkk a mën, doog a dugg nag ci mbiru jinne yi. Ñun total lañ faj bi. Bu doon nit da ciy def ay examen, di ci am ay certificat, ay BFEM, man doctorat laa ci am, terminal.
Ci faj mi ñeme nga ñu jox lay malaat nga.
Dama dem ba costé foo xamante ne ni loolu émission bi weesu sax waxoon naa ko. Waaw, man amul lu ma ragal la faj, parce que ku yor ay jinne, te jinne garab buy nekk ci kaw suuf xam na la muy faj ak la muy lore. Amul feebar boo xamante ne ni ñëw na kër Cheikh Ibrahima Keita te duñ ko faj ci kàttanu Yàlla.
Cheikh Ibrahima, ndax ndoxu siti ba tey moom it da nga koy faj, ndax lu sonal nit ñi la, surtout sedd bi ñaare day génn.
Gis nga ndoxum siti dana yàq ay wee doomu aadama. Ndoxum siti dana ñuulal, dana lëndëmal say bët. Kon bokk silmaxa yu bëri fii, nañ ma baal ci kàddu gi, ndoxum siti da koy indi. Aha, ndoxum siti dana tax nit ki di gaaw a naax. Waaw, ndoxum siti dana tax itam sa ngóora di wàññeeku. Ndoxum siti dana tax sa karaw di faral di damm.
Suñu mbokk soxna yi.
Waa kay, ndoxum siti dana tax sa biir di jooy. Ndoxum siti la muy def ci doomu aadama dafa bari. Ñun nag képp ku am ndoxum siti, bu feeñ beeg bu feeñul bi yëpp dañ koy faj ci peu de temps, du mot une semaine mu denc ci yow, ci kattanu Yàlla ak darajay Soundiata Keita.
Kon daal ndoxu siti bi moom it traitement lay doon, sunguf lay doon wala ndox?
Waaw, ñaar yëpp lay doon. Ñaar yëpp liñ lay jox nga naan ko, incha allah da nga koy tuur ndox ba mu deñ.
Comme set bi.
Waaw, ba mu set wecc sa yaram bi, incha allah.
Macha allah. Cheikh Ibrahima, xam naa fi may tëje nag, mu daanaka gëj naa la ko laaj sax, muy lu jëm ci suñu mbokk yi muudu muudu yi nga xam ne si dañoo bëgg ay këyit, yitte woo ko lool. Ñooñu yan ñaan ñoo gën a gaaw ci ñoom?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, mooy li ma la wax rek. Cheikh Ibrahima Keita loo ciy teg, petit-fils de Soundiata Keita, le Ninki Nanka de Soundiata Keita, xalifa Soundiata Keita, Cheikh Ibrahima Keita. Xam nga loolu rek jeexal nay wax. Waaw, ñun nag boo ñu seetsee ci wàllu kayit wala ñu jokkoo ci wàllu kayit, jinne yi ma doon ci suma maam Soundiata laay yebal ñu dem faj sa aajo ci nu mu gën a gaawee. Di xamal nag moodu moodu yi, ñaanal nit aajoom antu du laaj sax mu ñëw. Man li may déplacé loo moodu moodu mu ñëw bariwul, parce que xam-xam bi fi nekk xeeb na nit di déplacé wu di ñëw.
Waaw, ku amuti këyit moom xam nga mënagut a ñëw. Kooku moom waaw, faaw moom da nga koy defal ay ñaan.
Waaw, mën na ko te ñëw. Day am nag ñu bëgg a ñëw, ñuy xamante ne dañuy bëgg a ñëw, mais ñun dañ leen di yombalal. Ñu ngi faj ña fa nekk te ñëwuñu, ñu ngi leen di ñaanal seen aajo ant te ñëwuñu ci kàttanu Yàlla. Ku bëgg a ñëw itam na ñëw fii, moom ubbil nañ buntu yi ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen jàmm ñoom moodu moodu yi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci man bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, nga tàggoo.
Waaw, santaat Yàlla, julliwaat ci yenente bi, gërëmaat suñu maam Soundiata Keita. Waaw, di ñaanal Sénégal ak élection yi ñu jëm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci darajay Soundiata. Jërëjëf.